En live ci seen émission préférée du week-end di Sénégal VSD. Tey nag ñu indilaat leen li nga xamante ni rek moo di invité de marque yi nga xamante ni ñoom ngeen tàmm di ko gis ci seen rendez-vous du week-end. Plus précisément nag, tey ñu fi dalal ki nga xamante ni moo di Mbaye Sène. Dañoo tàmmoon nag di leen dëgtal li nga xamante ni moo di suñuy portrait yu invité, ñu gën leen mën a xamle ak moom. Waaye comme mu ngi toog tey moom, dañ koy bàyyi rek mu daal di présenté, waaye itam daal di retracé waat parcours am ngir permettre leen yéen ñi nga xamante ni peut-être xamu leen ko à 100 %, ngeen mën a découvrir kan mooy suñu invité tey. Mbaye, ñi nga am mbégte di la dalal ci Sénégal 7, rawatina ci plateau bu Sénégal VSD.
Penda, maa ngi leen di nuyu, di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñu ngi suivre Sénégal 7. Di rafetlu nag liggéey bi. Di kontaan, rawatina su ma xamee ni benn confrère moo ko nekk à la tête. Loolu day wane ni on peut vraiment faire les choses. Et Sénégal 7 en est une parfaite illustration.
Effectivement.
Kontaan nañ ci trop. Et kontaan naa teen wuyu si li nga xamante ne moom mooy si invitation. Rawatina yow, bokkoon nañu kër. Groupe Excaf, rawatina fële ca DTV. Nga invité ma, damay sawar a ñëw.
Man tamit vraiment double plaisir laa am tey di la dalal, parce que sama grand nga ci métier bi te yàq ko yoon bi. Comme ni ma ko waxee léegi rek, tey moom xam naa ne suñu mbokk internet yi dinañ kontaan recevoir la file, waaye tam seetaan la, découvrir la à fond. Mais Mbaye, pour ñi nga xamante ni xamuñu la tey jii, boo doon présenter sa bopp, lan nga leen di wax?
Mbaye Sène, journaliste sportif.
Waaw, mais sa jaar-jaar.
Sama jaar-jaar. C'est vrai que ne maa ngi débuté groupe Le Témoin, di nuyu bu baax a baax Mamadou Omar Ndiaye. Parce que moo njëkk a am confiance dénk ma li nga xamante ni moom mooy service commercial am. Groupe Le Témoin. Rawatina aussi dénk ma émission de rajo sport.
Macha Allah.
Ñu ngi jàngee nag HEIC. Fa lañ jàngee. Di nuyu aussi Momar Thiam. Moom jàppale ñu baax a baax ci formation bi. Jaar nañ aussi école IPG, jàngee nañ école Sacré-Cœur. Jàngee nañ aussi Yàlla Soyen. Saldia enfance.
Macha Allah.
Def nañ aussi chambre de commerce, parce que fa lañ amee suñu diplôme de transit. Parallèlement à ce qu'on a appris HEIC pour la communication. Jaar naa, quand je dis jaar naa, mooy je faisais des émissions ak waa Sen TV, ku ci mel ni Adja ak Malick. De foofu la ma ba ak RDV sax, de foofu la ma Jupiter Diagne, sama directeur actuellement, gisee indi ma RDV. Ba ñëwee RDV, def naa fa 3 ans, 4 ans, te RDV DTV transition la.
Transition la.
Ci laa dem fi nga xamante ne bii moom mooy DTV. Et su ma cumulé li nga xamante ne def naa ko groupe Excaf, daanaka 2013 ba suñu jot yàlla tey maa ngi Excaf. Kon ce qui veut dire def naa fa 8 ans, bientôt maa ngi dugg ci li nga xamante mooy sama neuvième année foofu ci DTV.
Ci wàllu politique.
Ci wàllu politique aussi, on a eu à faire, à poser des actes. Mun naa ne 2007 bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne bii nii ñun ñoo téewoon Sacré-Cœur ci wàllum Idrissa Seck, réew mi. Boobu mu ngi soog a génn. Parce que man nag toujours damay défendre di nga xamante ne mooy injustice. Man ñëpp dañ may naan: «Mais Mbaye Sène, pourquoi doo dem jamais parti au pouvoir?» Man ne leen parti au pouvoir suñ doxalee yoon du ma wax dara.
Très bien.
Mais suñ doxalul yoon, damay dal seen kaw. Et je n'aime pas l'injustice. En 2007 sunu caravane nañ attaqué woon fii Mermoz. Bi ñu àndee ak Idrissa Seck, waaw. 2007. Ñu dawal 2007, après ñu dem ñu nekk réew mi, nekk réew mi ba 2012 bi nga xamante ne bii nii président Macky Sall génn na, nekk un potentiel candidat pour mun a jàll. Terewut ñu ngi àndoon ak réew mi. Deuxième tour moom la ñu àndaloon. Parce que c'était le changement qui s'imposait à l'époque. Tous, ku nekk ba mu des Ablaye Wade. Et loolu mooy suñu erreur tey. Loolu mooy suñu erreur tey. Ndaxte ñii duñ dara. Ñii nekk ci kaw fii, ñii mënuñu dara, ñii.
Émission bi tàmbale naa ne Mbaye, dama lay dagg foofu parce que damay ragal nga gën a xóot, nga daal di sàq mi sama lank ci point yu bëri. Ni nga retracé sa parcours am na solo. Loolu day wane rek bu ñu la dalalee fii, war nañ la dafay dalal, ndax sa tolluwaay ci réew mi moo ni toll. Ñu war a nag gën a xóotal suñu waxtaan, di ko dooree ak li nga xamante ni moo di les questions d'actualité. Bi ci gën a fës nag jamono ji, ñi ngi dëgmal élection locale yi. Yow it candidat nga ci, mais ci candidature bi moom dañ koy nëj ba ci kanam. Mais li ma la ci am envie laaj mooy ñenn ci observateurs yi jàpp nañu ni amaana élection bi mun nañ koo reporter. Sa gis-gis par rapport ak lu ni mel?
Pourquoi ñu koy reporter? Lu ñu ko reporter doyul. Les maires qui sont là, ils ne sont pas légitimes. 2019 la seen mandat jeex. Actuellement ni guñaan nañ leen 2 ans yoo xamante ne du yoon.
Ñoom maire yi.
Ñoom maires yi, ils ne sont pas légitimes autant qu'ils sont nag, parce que 2019 la ñu jeexal, ñu nekk di dem, parce que ñi fi ne bëgg ñoo organiser ay élections. Mais jàpp nañ ni nii opposition bi nga xamante ne au lieu ñu ànd Ànduñu, ku ci nekk di jéem a yaakaar ne yow yaa ëppale ay nit wala yow yaa gën a xam, te looloo leen nar a sànq. Toog fii di xoole ba waa ji natt na boppam, ay nitam natt nañ seen bopp, gis ne kat war nañ mën a dem élection léegi, war nañ leen mën a gagner. Loolu moo tax élection bi ñu def ko.
Waa ji mooy kan? Président Macky Sall.
Waaw, muy ñu fi ne rek, muy président Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar, parce que mooy président Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Bien que sax moom moo porté cette coalition, parce que yeneen parti yi ca nekk yépp ay parti car rapide lañ ak ay parti yóbbaale ma, amatuñu benn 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 crédibilité devant la population. Xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Gis nga tey président Macky Sall, gàcce ngalaama à lui de, lu mu waroo ak ñoom non da leen ko jox ba mu mat sëkk.
Kan du des.
Parce que leer na leen ni tey AFP leer na ko leen su demoon élection, su jàllu plus fort reste du am député. Su jàllu plus fort reste du am député. Parti socialiste bi nu mu tasee nii, bien que moo gënoon a organisé, suñ demoon élection nii ñu am ñaar ñetti député ci lay yem. Yeneen parti moom waxaale ma sax seen ay wax, dañoo dugg ci bennoo rek. Da ngay gis koo xamante ni bii këram moom ak jabaram ak ay doomam rek a koy voteel ne j'ai un parti.
Comme kan?
Dem dugg ci kii, bari nañu, bari nañu. Mais président Macky Sall moom la Sénégalais yi voteel. Nit ñi moom lañ am sympathie, moom lañ am bëgg-bëggam, nit ñi dem voteel ko. Et nag tout ça là, je le dis tout le temps, il faut magnifier, il faut saluer aussi le travail de sa femme, parce que moom la Sénégalais yi bëgg. Ah, campagne présidentielle yi daf ci tooy xepp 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 fi biir Dakar. Xam na mentalité sénégalais yi, xam na sympathie bi ñun ñi am ci moom. C'est de bonne guerre nag, parce que on dit que derrière chaque grand monsieur se cache une grande dame. La grande dame, elle est sortie et elle seule, elle a montré que ni parti yóbbaale ma yi nekk foofu ci gannaaw moom moo leen ëpp doole.
Kon daal yow report yooyu moom gis nga ni moom c'est même pas à prévoir.
Non, ce n'est même pas à prévoir.
Te ñi koy xalaat tamit peut-être.
Non, pourquoi ñu koy xalaat reporter élection yi?
Mais mun nañ ko xaarande bu ñu gisee situation nar a demee.
Non. Non, góoma ko, Góoma ko. Ak nu mu demee nii.
Parce que ñu ngi ni élection yi li ci des ba janvier 2022 incha Allah. Te gis nañ ni ba tey investiture yi sax noppeegul.
Waaw, mais non, gëwma ko. Man gëwma ni dinañ ko pousse, parce que nag bii gis naa ni président Benno Bokk Yaakaar, muy le président de la République, ànd na ci bii pas ak détermination ne élection yi dinañ ko dawal janvier. Te état major bi gis naa leen ñu ngi tamante dëmm, gis nga leen ku ci nekk secteur bu nekk, kenn ku ci ne fëgg sa dënn na yow yaa fa moom. Ainsi de suite, ainsi de suite. Am na mbir yoo xamante ne bii soo ko seetloo ak nu ñuy doxalee, di nga jàpp ne kat ñii dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy élection.
Buñ ko reporté nag, yéen candidat yi lan moo fas yéene nekk seen taxawaay?
Non, duñ ko reporté, ñun ñuy déposer de caution. Caution bi ñu ngi koy lijjanti. Xam nga pour écarter ñu, du ñuy gentleman ñi.
Caution bi tamit metti na lool, Mbaye.
Non, ñi du ñuy gentleman, du ñuy gentleman, parce que bëgg gentleman moo tax fekk ñun ñi nga xamante ne bii dañuy jàpp gauche, jàpp droite, indi teg.
Ànduñu ak fair play daal ci mbir mi.
Ànduñu ak fair play, parce que ñoom ñoo yore donkaase gi, ñoom ñoo yore pouvoir bi, ñoom ñoo yore xaalis bi. Su leen neexee ñu ne 15 millions, mais pourquoi fu ñu teg loolu? Waaye amul problème.
Di ngeen ko gérer.
Dinañ ko gérer.
Ndax li ngeen bëgg moom ngeen jiital.
Ndaxte luñ bëgg mooy bëgg-bëggu askan wi. Te soo bëggee askan wi kontaan ci yow, faaw nga def loo xamante ni dinañ xam ni kii déterminé pour jàppale ñu fi nga xamante ni fa la jëm ak li nga xamante ni moom la ñuy wooyee pour bëgg ñu fekk si leen si.
Am na solo. Je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VS. Ñu doog a door rek nag émission bi annoncé na ay couleur am. Mbaye Sène déterminé comme d'habitude. Mbaye, beneen actualité muy Pastef, parti bi di Pastef ci biir coalition bi di Yewwi Askan Bi. Ñu gis fan yi ñu génn coow doxoon na seen diggante ba ñu retiré, ba ñu suspendre woon momentanément seen activité ci biir coalition bi. Noo gisee nu mel, donte ni nag après revenir aat nañu par la suite ci seen décision?
Li leen indiwaat, est-ce que le président Ousmane Sonko moom moo génn wax ne musul yëg ni am na ñenn ñu suspendre seen ay activité ci biir? Xam nga li may wax man, dama ne suñu àndul, suñ demee en ordre dispersé, waa ji duma leen. Il faut que ñu ànd. Te nag li nga xamante ne moom mooy les ñi am seen ay ambition personnelle, jéem ko def au service du collectif. Parce que tey li fi ne nañ ko wax rek, man ànduma ak Sonko, ànduma ak kenn, man xam ko ma àndal. Xam naa am tuuti penchant nag ak le président Khalifa Ababacar Sall.
Mais Khalifa Ababacar Sall mu ngi ci biir coalition bi.
Waaw, moo tax ma ne xaw naa am penchant ci moom, xaw ma sax am penchant ci moom, sopp naa ko.
Kon ñoom rek nga ànd.
Ndaxte injustice bi nga xam te ne teg nañ ko noonu tamit laa soppee Sonko, ndax injustice bi ngeen teg.
Sopp nga ko tamit ginnaaw ba mu ànd ak Sonko ci coalition bi.
Bañ àndee.
Parce que ñu bëri jàpp nañu ne amatul futur politique.
Bañ àndee, xam nga futur politique. Yaakaar naa ni man loolu duma ci d'accord.
Lu tax?
Parce que xam nga écarté nga nit ki, Sénégalais yi fal nañ ko.
Def ko député, nga ne ko déedéet, doo ko fi nekk. Indil ko fi problème yoo xamante ni bii nii ña fi nekkoon jaaroon nañ ko fi di ko fi def.
Mais est-ce que du raison loolu boobu nekk raison bu valable ngir mu mën a demal boppam, parce que fi mu jaar dafa metti?
Waaw, fi mu jaar métti na, mais su ko mais su jiitee suñ nangoo, xam nga, on amnistie les faits, mais fayoo Khalifa Ababacar Sall ak bu Karim Wade amnistie guñ leen de. Actuellement mënuñoo ñëw de. Moom dinaa ñëw ci moom.
Moom
Karim Wade na ñëw fii sur le terrain.
Ci géopolitique bi.
Na ñëw ci géopolitique bi. Loolu moom, les gens l'aiment. Am na ñun ñoo xamante ne bii nii ni ñu bëggee woon bàyyam Abdoulaye Wade, noonu lañ ko bëggee, noonu lañ ko fonkee.
Mais Mbaye, ñu bëri dañoo jàpp ni coalition bi après ni ñu jubawaatee ni seen biir, ba Pastef fësalaat ci ab communiqué que ni ñoom tey lañ gën a nekkaat ci biir coalition, ñu bëri dañoo jàpp ni ab mascarade la rek, mais diisoo mënu am seen biir, vu que ni waa Pastef dañoo bëgg tam teg seen i nit, waa nitu Khalifa yi tamit teg seen i nit ak ñeneen ñi bokk ci coalition bi.
Non, ay mag yi.
Est-ce que jàpp nga ni ñoom bu dee réellement jiital nañu li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg askan bi ngir gën leen mën a yeewi, comme seen turu coalition ni mu ko waxee, war nañu war a mën a nekk ci ay dilemme yu ni mel?
Non, xam nga li may njëkk a wax Penda mooy ñoom xam nañ ni s'ils partent en ordre dispersé, ils seront battus à plate couture.
Mais liñ def nii, lii mun na nekk lii mauvaise publicité la pour ñoom, vu que ni ñu ngi doog a démarrer, genre que day mel ni comme ñeneen ñi jox nañ am nañ dëgg seen kaw, Mbaye.
Yow fi nga dëkk, fi nga nekk nii di liggéey, jubóo ak ñëpp, yéen a ngi ànd di liggéey di masla.
Man ñëpp laa jubal.
Non, jubóo ak ñëpp, ku jubóo ak ñëpp naa fekk nga, parce que da ngay bëgg lu neex nit ki, bëgg lu neex ki. Déedéet, il faut trancher. Ñu ngi ànd, mais ñoom ñoo ñu gagné. Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ànd, mais ñoo jubóowuñu. Gis nga leen ko, dañuy saagante fii ci ay kilifa.
Mais nag bii paa nag ñoom ñoo def lu nu ñoom Yewwi Askan Wi.
Waaw, xaaral.
Coalition
parce que xam nga li tax. Mais ku ci ne jàpp nga ni fa nga ne war nga mën a apporter quelque chose. Lépp dañuy toog autour d'une table régler ko. Muy beneen seen coalition, wax nga Yewwi Askan, mais Wattu Askan bi tamit mooy coalition beneen bi.
Non, wallu moom dinañ.
Wallu, mais wallu tamit dégg nañ problème yi nga xam te ne waa Bokk Gis-Gis am nañ ko fa. Mais c'est normal, c'est normal, tout à fait normal. Mais ñii, xam nga li tax waa Benn Bokk Yaakaar duñu am problème, ay di xëcc feeg di affaire di xëcc fële, parce que kenn moo fay buum di buumi, moo leen jox ndombol tànk. Da nga koy nangu, mënuloo nga den nga dem sa yoon. Muy le président Macky Sall. Kenn sañ na génn wax naka su dul noonu te mu jox la ndombol tànk. Mun nga génn wax naka su dul noonu kañ mu taxaw di la xool, waaye bu suñu lëqee sa ndigg de lam la joxoon dina ko rocci. Moo tax balaa ngaa def dara da nga koy seetaat, xoolaat ko. Dégg nga ñooñu nga xamante ne ñoom la ñu àndal, des fois su may dégg ñuy wax naan ñoom ñu yore parti, naan ñu ngi xaar le président de la coalition wax kan la tànn ak affaire yooyu, mais ñi ay nit lañu.
Mais liñ def nag noonu la nag, may nit boo amee kilifa nag da ngay topp ci ginnaawam.
Waaw, ma ne kilifa la ci coalition bi, mais da nga am sa parti. Un parti soo ko créé, c'est pour nga dem jiite ji la, du pour nga nekk ñu lay yóbbaale la, parce que ñu ngi lay jox poste, ñu ngi jox sax ay nit poste. Man dama jàpp ni, mais pourquoi créer ce parti? Et quand je les entends parler des fois, nous sommes structurés, on est en train de voir, on est en train de, vous ne voyez rien du tout, vous êtes dirigés.